Ay ca murit, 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 yëg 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 sëñ Bamba, yëg sëñ Bamba ak yitte ak ci liggéeyub Sëriñ Bamba bi. Ay ca murit.
Ku jullit di bokki taalibe yi, rawatina bokki taalibe yi murid yi nekk ci Italie gépp, ñu ngi yëkkat suñu kàddu ci ndigalul Cheikh Mouhamadou Mountakha mi nga xam ne moo fi jëmmi Serigne Touba tey ci kaw suuf, di ko ñaanal mu yàgg fi lool te ànd ak wér, ba mottali mboolem naal yi nga xam ne am na ko ci liggéey Serigne Touba. Kàddu yi nag kàddu yi ndigal yu bàyyi ko ci moom, muy ndigal loo xam ne xam ngeen ne ci màggalu Touba gi ci waxtaan bi mu junjoon ne incha Allah bu ñu àggee ca nawet bi jeex feek janvier, sëñ bi sumb na ab liggéey bu rëy, ñaari liggéey sax la, benn bi jëm ci jumaa ji, bi ci jëm ci dëkk bi. Bu ci àggee rek dana ko wax ci làmmiñu boppam, ñëpp dégg ko. Yàlla def na ci liggéey bi jëm ci jumaa ji am ci loo xam ne moo ko tànnal boppam, jox ko ndigal waa Italie gépp, wax leen ko ci làmmiñam ngeen déggee seen bopp. Yaakaar naa moo waxoon Sëñ Abdou Lahad moom Sëñ Murtada mi nga xam ne moom la Sëñ Maamoor yebaloon, ne ko bu agsee ci moom nag ko yëgal, xamal ko ne ko sant na ko waa Italie gépp. Waxtu ne dama daa fàttali wax ne Italie muy dëkk boo xam ne bokk na ci bëgg mooy dalay fàttali dangay mel ku ne ci daara tarbiya, ndax li ci ëpp looloo ko sos dafa jëmbatu nag moo fa màgg ba nëgëne ñu jógee ci daara tarbiya yi rek moo tax ba nëgëne boo fa duggee da ngay mel ne ku nekk biir Touba. Moo tax mook Touba daanaka day mel ne Italie ci biir Touba la bokk. Kon nag sëriñ bi xelam dal na ci ndigal li mu leen di sant, ndax Yàlla def na ngir yi njëkk a liggéey fii ci jumaa ji ci jamono Cheikh Abdoul Ahad Mbacké bi mu koy def, waxoon na ne dafa gëstu bañ wax ko ne Italie waa wet googu ñoo ca jiitu. Kon sëriñ bi moo na ko defal boppam, waaye yéene leen ndimbal ak tawfeex ak xam ne seen positif it, ndax ab taalibe moom ñàkk jëf ñàkk loxoy neen jiw ko, li am solo ci moom rek mooy jëf, te xam ne amul wàcc amul noppalu, te Sëriñ Tuubaa saa soo sante dara it moo lay yombal la tax moom. Kon na seenum xel dal bu baax ci ne lu fa doon ay jafe-jafe ci réew mi rek bu ndigal li accès dana ko yóbbaale. Kon ñi sant bokk taalibe yi fa nekk yëpp, ndax xam nañ seenu njàmbaar, ndax ndigal li njëkkewu ci Serigne Touba jëm si ci yéen. Waa kër Serigne Touba yi fi nekkoon, rawatina Serigne Saliou, bari na loolu ay liggéey yoo xam sant na leen ko ngeen def ko nu mu ko bëggee. Kon loolu xam na ne ndigal li moom samaan wa taa'atan la. Kon nag Sëñ Mubaarak, yow mi nga xam ne yaa nekk ci bopp mbooloo mi ak ñu ngi ko àndal ñëpp nag, bàyyiwuma kenn, Sëñ Mor Touré, Sëñ Mara Jenn ak Sëñ Daam léegi ñëpp nga xam ne ku ci tudd daanaka ñi fi ne ñëpp xam naa leen daanaka lu jege luy bëgg a jege 30 at. Kon xamantuma leen, ku ci ne xam naa la. Kon ñu ngi leen di yóbbante bi ak cant ak ngërëm ci bokk taalibe bi yëpp nag ci ndigalu sëriñ bi, di leen ñaanal li Sëriñ Tuubaa daale ci addiya yàlla na leen ci fekk. Ndax moo waxoon ne dana fekk fu dara nekkul mu def fa dara, dana fekk fu dara nekk mu bari ko dara, dana fekk fu lu bari nekk mu barkeel ko. Kon nag ñu ngi leen digal yéen ñëpp, kenn ku ko dégg ku ne nga xam ne ndigalu Sëriñ Tuubaa la, rawatina ndigal lu jëm ci jumaa ji nag nga xam ne sëriñ bi moo digle woon ne waxoon ne bu ngeen ko defut tam ay yeneen bindeef dana ñëw def ko. Kon yéene ko taalib yi tax waxoon na it ne ku ci feeñ da nga feeñ bu faaw. Kon ku Yàlla defal tawfeex ba nga am ndigalu tàbbi ca, rawatina muy ndigalu sëriñ bi, loolu tawfeex la. Kon ñu ngi leen di sant bu baax, di leen gërëm, di leen ñaan itam liggéey bi ngeen dugg ci jàmm ba mu àgg jàmm, ba ngeen jébbal ko sëriñ bi ba mu gisal ko boppam. Barke Sëriñ Tuubaa. Wassalaamu aleykum wa rahmatullahi taala.
Liggéey bi moom laal suuf, nañ ko yëkkati, bu loolu lu ñu yëkkati bu mu laal suuf. Ilaahu kalimatillahi al-ulya.